Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Réponse du berger à la bergère. Pastef fa gontu démb tontu tontu lu saf sàpp APR. Sur saak yeneen yéene kaay yeggeenu ko booba lépp journal ne waa Pastef, bureau politique ba rawatina, ñoo doon càmbar li rapport Cour des comptes bi wone. Ayib Daffé, secrétaire général intérimaire bu Pastef, ne li ñépp teg seen bët mënees na ko méngale crime économique mbaa sax génocide économique. Ca Teral Quotidien, bureau politique bu Pastef tuddee loola rapport Cour des comptes bi wone carnage financier sans précédent. Ñu ne ni Macky Sall ak nguuram caxat-caxate alalu réew mi, kenn mësu ko fee def. Waral Ayib Daffé ki ñoñam ca booba lépp yéene kaay di sàkku ci askan wu Sénégal ñu muñ, ànd ak patience, may nguur gu bees gi mu wut ay pexe ba mën a saafara seeni jafe-jafe. Ca L'Indépendant, waa Pastef di gën a dugal nguur gi fi jóge tey sàkku ci yoon mu def liggéeyam ci ñépp ñi taq ca loola. Le Quotidien ne weetuñu ci, ndax LD Debout it loola lay sàkku. Nee na képp ku taq ci ñaawteef yooye Cour des comptes wone, na yoon dal sa kaw. Waaye ca Tribune, Serigne Modou Kara Mbacké ma nga yedd waa Pastef ne waruñu woon dal ci kaw Macky Sall. Tey kay li leen waroon mooy teral Macky Sall ak sargal ko, ndax sëñ Modou Kara ne Macky mooma ni mu doxalee moo may Sonko Jomaay ñu mën a yegg ci nguur gi tey. Gannaaw ay waxtaan yu nu sekk, nee na ca la ñu génn kaso ba mën a bokk ci élection présidentielle bi, ndax tey bu Macky sampaatoon dëndëm bëggoon bokk ci yooyele élection, askan waa ngi ba tey ci fitna ki ay manifestation yu dul jeex. Waral mu ne waa Pastef tey li leen war mooy teg coow li ci suuf te dem liggéey ngir saafara jafe-jafe askan wi. Walf Quotidien mel ni ku naan ko déet sëñ bi, Macky nag mënee su ko raggee noona, ndax booba lépp yéene kaay daa xëy tey di fàttalee scandale yu am ci jamonoy Macky Sall, jiital ca Petrotim, fonds force Covid 19 94 milliards, carte d'identité biométrique yaak yeneen ak yeneen. Réew mi Quotidien waxtu woowa la ñuy xibaar na 3 millions yi sénégalais yor nañu carte d'identité biométrique yooyu, waaye newuñu ci liste électorale yi, maanaam bindu wuñu ci liste yi ba bu élection jotee ñu mën a wote. Sud Quotidien yi jotalinu booba lépp xibaar yégal ñu ne Biram Sène, directeur général des élections, moo ko xamle. Teg ca na dana def campagne de sensibilisation bu yaatu ngir primo votant yooyu mën a dugg ci fichier électoral bi ñu wàññi tey lu ëpp 7 millions yi doomi Sénégal. Sud Quotidien ne bi lépp taxaw seetlu ñu ngi ko def 14 fan gannaaw bu ñu ubbee révision liste électorale yi, te mu war a am 1 fan weeru février ba 31 weeru juillet. Démb 14 weeru février, Le Quotidien ne rassemblement bu rëy amoon, centrale syndicale yépp daje woon. Journal bi ne ca kër Maja la ñu joxante woon dig daje. Yooyele syndicaliste di ñaawlu ñàkk waxtaan geek état, maanaam dialogue bi amul seen digg ak nguur gi. Neenu itam bu nu maywul ci grève générale lañ jëm. Waral booba lépp journal ca xëtam gu njëkk naan grève générale en vue. L'Indépendant ne lum ci mën a doon daal, centrale syndicale yi moom fi mu ni mer nañu. Lii Quotidien ne front social booba la ko dekkal mooy dàq yi nu dàq ñu baree bari ñu doon liggéey ci administration bi, waaye itam ay càkkuteef di revendication yi ñu am ñoom syndicaliste yi te ba tey amut genn saafara. Laas ne loola nag lañu bëgg mu dakk. Les centrales syndicales disent basta, neenu lii doy na. L'info ne moom kay weesu nanu foofu, ndax fi mu ne tànku xeex dëgg lañu taxawee. Ca booba lépp journal, waa CNTS, G7, SAES ak yeneen ak yeneen ña ngay ñaawlu jafe-jafe yi liggéeykat yi jànkonteel ak ñàkk ubbeekook waxtaan gi nu nemmeeku ci nguur gu bees gi. Le Dakar waa ne moo taxit saa grogne partout, fépp ña ngay ñaxtu. Ca booba lépp yéenekaay, ONU di wone ñàkk àndam ci loi d'amnistie bi ñu tëggoon Sénégal gannaaw fitna yamoon weeru mars 2021 jàpp février 2024. Libération ne loola kàdduy rapporteuse spéciale bu ONU la gannaaw mission bu mu amal Sénégal. Nee na priorité bi tey mooy abroger loi d'amnistie bi, waaye itam xoolaat ni ñu tëjee nit ñi ci kaso yi, répression ba ca UCAD it, maanaam ni takk der yi jàppanteeg étudiants yi yooyu, nee na noonu ko xoolaat, xoolaat it mutilation génitale yi. Journal boobay faram fàccee loola yépp mu dëxëñ ci rapport bi mu def gannaaw tukkeem gi ci Sénégal. Enquête it yeggee ñu li ONU di ñaawlu ci kasoy Sénégal yi. Journal bi ne lu ëpp 10,004 ci ay nit ña nga ca kaso yooya nga xam ne 4000 képp ca war a ne. Waral rapporteur spécial bu ONU booba di ñaawlu lim tuddee condition indigne et inhumaine, ne condition yooya ñu tëjee nit ñi ci kaso yi kenn waru caa def doomu aadama. Samuel Sarr moom, Les Échos ne ma ngay def kéemtalaayu kàttanam ngir génn kaso. Dugalaat na beneen càkkuteefu bàyyib négandiku. Yéene kaay bi ne ma ngay wéy di wax moom Samuel ne li nu koy tuumaal yépp dara du ci dëgg. Bindaat na nag juge bi ngir mu may ko bàyyib négandiku. Yéene kaay bi ne nangu na sax contrôle judiciaire te joxe na it lépp luy garantie de représentation. Ca booba lépp journal ñuy xamle ni ba nu tegee loxo Samuel Sarr ak léegi, liggéeyu central ba di West African Energy dafa taxaw. L'Observateur it xëy def taxaw seetlu ci mbiram Samuel Sarr moom ak bàyyib négandiku gi mu sàkk wat. Journal ba yeggee ñu révélation yi mu def moom mi ne woon directeur général bu West African Energy ci milliards yi mu dajale seen jëflanteeg ab société turque boo xam ne moo leen ko joxoon.
Ngir ñu mën a couvrir yenn dépenses yi. Yéenekaay bi ne milliards yooya toll ci 3 yu teg 900 millions. Samuel Sarr indi na cay leeral. L'Observateur jóge ca loola dem ak ñun ca autoroute à péage ba nañu grand banditisme fa amoon, càcc gu rëy digg bëccëgu ndar kàmm. Yéenekaay bi ne benn homme d'affaires égyptien ak keneen ku mu àndaloon la ñu songee ca sortie neuf bu péage bi. Juróom benn nit ñoo xam ne ràññee nañu leen ci def ñaawteef. Yéenekaay bi ne ñoom lañu taqal ca loola. Ñeent ña sax kasob Rëbës lañu leen génnewee di leen déglu ci enquête booba. Journal bi ne ay millions yu baree bari def kati ñaawteef yooye yóbbu nañu ko gannaaw ba homme d'affaires booba kamu àndaloon retiré xaalis ba ca BOA bu Kër Massar. Laas naan ñu Kër Massar googa it jàppee nañu fa lu ëpp 2 milliards ci faux billets. Xibaar la it bu nu Libération yeggee laata munoo yeggee jàppante gi am diggante fisc ak BDK jëm ci restitution crédit TVA. 24 heures waxtu woowu naan ñu Sénégal lépp na ci marché financier bu UEMOA 30 milliards. L'info ne Sénégal kay ñaari ndam la amee ca marché financier gu UEMOA googa mu demoon, ndax jaay na yenn bori waaye itam leb na. Direct News moom dem ak ñun Daaru Musti ne ñu Maam Thierno Birahim Mbàkke màggal nañu ko màggal gu mucc ayib. L'Indépendant ne première dame Marie Khone Faye bokk na ca ña teewoon ca màggal googa. Journal bi ne ma nga woon ca kër Sëriñ Abdou Mbàkke. Le Soleil moom xëy di fàttaliku Njaga Mbay 20 at gannaaw ba mu génnee àdduna. Yéenekaay bi tuddee ko maître intemporel de la parole, dellu si ci kàddu yu am solo te fees njariñ yi Njaga Mbay doon yëkkati ba muy dund. Le Soleil it xamal ñu ne gannaaw wax jeeg coow li muy show bi choc nag fi mu ne moo jot diggante Ama Baldé ak Franc ñi war a laale. 24 heures ne làmb jooja dimanche lay am ca Arène nationale. Franc moo bëgg a dox ci kaw Ama Baldé. Sud Quotidien tuddee ko le grand derby des arènes. Enquête naan du yomb ndax gonek Parcelles gi daa sampu rek ne kenn du ko sempi, maanaam nangu wuta daanu, war a janoog doomu Pikine bi ñépp ràññee it ci njàmbaaram. Ñu taxaw foofa ñun ñaanal leen kendal ak jàmm, dig dajee altine incha Allah.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Kari Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Kari Nature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.